Yow ma ne ko lii de man yow dama ko mën a am ci man.
Ah.
Kii xam na li may wax de.
Maa am lépp kon.
Kii kay xam na li may wax man.
Sant Yàlla.
Léegi ana soxna?
Ah, sama oto moom.
Yéegal na dugg ci biir, dañ koy dugal ci biir.
Est-ce que.
Ñetti oto yu ndaw yi nga indi dañ koy dugal ci biir.
Ma jigéen.
Mais dafa am benn kii bu
Non, ñetti oto yi kii rek. Mën naa dugg yeneen oto yi fekk si biir. Yow jëlal sa oto bi.
Aliou. Aliou. Aliou.
Maa ngi doog a ñëw, dama demoon jàpp.
Continuer leen, chef.
Yàlla nga wér. Bismillah, dal leen jàmm. Yegg si leen ak jàmm. Jërëjëf.
Waaw, académie du ko def si
Toog leen ba ñëpp toog. Toogal yaay nga tee bi tee.
Boy, amaale photo, ah, photo, photo.
Waaw, da ngay toog. Di ngeen àll sa nuyu la ngeen toog, toog leen.
Image boy.
Ñaan nga sëñ Omar nañ toogee.
Ñëw leen, ñëw leen. Sama yaay, ñëw leen, ngeen xaw ma.
Waaw.
Ñëw leen.
Ànd ak imam bi tamit, di xaritam, di waayam, di wëllëreem. Ànd naa ak ay journalistes yu nekk TFM comme ñi taxaw ak ñeneen. Mbàkke, li mu doon sàkku si daal moom Mbàkke, mouvement la yor, mouvement boo xam nag soqali lay def ak i social. Kon daal Mbàkke moo waral jéego yi nga xam ni tey ànd na ak délégation bi ñëw seet si la. Waaw. Seydina Omar. Seydina Omar.
Moo tax yéen weññeekuwu leen te bu doon leneen ngeen weññee. Ñu ñaan ko ci ndigalam mu jox ñu ndigal incha Allah suba ñu taxawee fa say tànk ak sa ndigal ñu ñaanal ko Yàlla. Yal na Yàlla nangul lool. Sëriñ bi ñuy ñëw bëgg nañ laa indi lu nekk. Sëriñ Omar lu nekk xalaat na ko pour indi, lu nekk xalaat na ko, waaw, lu nekk xalaat na ko pour mu ñëw ñu ut ko. Ba amoon yéene bu ñu amoon doole Ndakaaru yëpp dañuy guddi indi la, waaye alhamdulillah ñu def benn cadeau bu nga xam ne sama moo waxoon ne afdalu ma yutla wa ma yuxaadu, moom la tegoon ci kanamam ne ko yaay téere bi nga xam ne yaay sama royuwaay, yaay sama niitukaay, yow laa teg dalil, loo wax moom laa wax, loo bëgg moom laa bëgg. Moom lañu la indil muy alquranul karim.
Nga xam ne moo nekk afdalu ma yutla wa ma yuqaalu. Moom la sa maam daan lal lal ba mu jekk, mu teg ko ci kaw, sotti ko parfum, tëdd ci suuf. Cadeau boobu moom lañ la indi, premier cadeau. Ba ca des ñu teg ci parfum. Waaw, ba ca des ñu teg ci parfum. Yii suñu mënoon parfum ya nekk Dakar yëpp lañ lay indi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bokk na ci sunna yonent yi ñett, mu boole ca parfum. Kon boobu lañ ci teg. Ak lan? Ak sijaada yoo xam ne Yàlla bi muy wax ne nañ julli dafa noon shahidan tayyib, te mooy pàkk boo xam ne dafa laab te sell. Ñu dal di ci fab limu set sijaada juróom-ñaar, Mbàkke, ñu indil la ko. Ba ca des mooy darab bu nga xam ne dañu ne dañ ko ci teg ngir ne sa maam fonke woon lu weex ak lu sell, ba boo ko lalee nga jël kaamil yi nga teg ci kaw, jël parfum yi nga parfumé ko. Ba ca des itam nag mooy yëngatu yëngatu président Omar, yëngatu yi nga xam ne moom lay def ak jaar-jaar yi, moom la ñu def noonu album pour jox la ko nga xool ko bu baax. Ba ca des mooy sajaada yaa ngi noonu, juróom-ñaar lañu, Mbakke. Yooyu la, yooyu mooy li nga xam ne moom la ñu doon présenté rek ci sa kanam, di jégalu nag kàddu yi bu baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ñuy sant Yàlla, kon ñuy sant Yàlla rek, ndax Omar bi mënuñu wax ci moom. Yow nag Mbàkke, xam nañ la, yàgg nañ laa gis, yàgg la dégg, yàgg fekke say mbir. Kon lii du gan ci ñun. Mais nag ñëw ànd ak suñu doom ji nga xam ne macha Allah, lu la ilimaan wax rek am na lu mu ci bàyyi, ndax gis nga mbooloo mi ñu àndal ay jigéen lañu. Man bi ma ñëwee ci quartier boobu, boobu sama taaw presque lay boot. Ñuy dem di dem ba gis benn xale bu góor, boobu xale la nekk ci koñ bi. Ku xewle ñun la demal ci Omar, am na bâche, am na chaise, dina la jox saaku ceeb, dina la jox xaandi dëwlin. Waa sëñ bi, ku xewle, jaboot bu xewle, nga jox ko chaise, jox ko bâche, jox ko saaku ceeb, jox ko diwlin. Barke Mouhamed, li mu def rek laa koy waxal, ndax xam nga ne sëñ bi fi mu ne man mag laa te sama yaram neexul, te li ñu gis ci moom rek man moo ma tax a jóg tey pour seedeel la ko. Ànd bi ñu ànd ak moom, yàgg nañ ko ànd ak moom di dem ci ay kilifa aada yi nga xam ne ku ci bëgg place wala nga bëgg poste ministre di nga ñëw seet si mbooloo Omar, ànd ak moom, recevoir ñu, dig ko, bu jëf jotee ñu fàtte ko. Loolu nag man metti ma sëñ bi, nekk lu ma marqué. Moo tax bi ma waxee affaire sëriñ bi, man ko yaram bi neexul de, man ko mais dinaa jéem a dem toog, suñu doom nga, ñu seedeel sëriñ bi ci li nga nekk. Gis nga mbooloo bi ñu àndal tey, bu ñu ñibbee xuloo rek dinañu koy soxla, ndax ñi bëggoon ñëw bari nañu. Mais manu leen dañuy seet mbooloo bu nekk, ñu ngi ba Casamance, région Sénégal yëpp fu nekk am nañ fa représentant, na kon nañu jël région bu nekk kenn mu ñëw ñu dajee dem. Mënuñu ci woon sax génn ak loolu. Moo tax sax heure bi ñu la waxoon départ 8 heures, mënuñu ko woon départ. Ñu ngi koy gërëm, di ko dénk, di bëgg ku ko jàppale, parce que wax sa dëgg Yàlla, bi muy commencé Omar ubbi na, def na société gardiennage, jël suñuy doom ñu di ci liggéey. Lu nekk def na ko pour di jàppale xale yi. Soxnaam si bureau la yor di liggéey, dencul dara. Lu mu am sëriñ dugg, Omar dugg ci biir, bu ordonnance ñëwee mu dindi jox ko. Yaasin toog, jigéen bu baax ngi nii, ma di ko seedeel.
Li ñu bëggit moom nga ñaanal ko Yàlla. Mado mu ngi nii, dafa daw topp ci Omar guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñoom tàyyiwuñu, xàddiwuñu. Soda si mu ngi nii ci sama ginnaaw, Aminta mu ngi nii sama ginnaaw. Xam naa sëñ bi li ñu ŋànk yëpp mënuñu ko téye di la ko wax, ndax kon fii la ñuy fanaan ci kii. Mais ci maanaam daal, dénk nañ la Omar, yaakaar nañ la ci Omar, wóolu nañ la ci Omar, ginnaaw Yàlla ci sa barke maam. Ñu ngi lay ziyaar. Man nag sama doom bu góor tam bëgg naa ko ko ñaanal. Sëñ Seex Mbàkke lañ ko tuddee woon. Jour gàmmu sëñ Seex Mbàkke la gaañu. Fii la daan nekk Touba, dañ ko góor. Maa ngi bëgg ku ko ñaanal incha Allah. Bi ñuy ñëw ci yoon bi dañ ñu tàggu sama goro Abdou Aziz Ndiaye, soxnaam aawam moo gaañu. Mais nag kon ci yow lañu jëm si woon sang bi, ñu ne buñ ñëwee rek wax la ko nga ñaanal ko. Jërëjëf.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi loolu di gën a wér, ak xalif généraux yi ci réew mi ñëpp. Di ñaanal Serigne Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadinil Fadil, mu yàgg fi loolu di gën a wér, ak njabootu Serigne Fallou gépp. Ñu ngi ñaanal it Serigne Abdul Karim ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, mu yàgg fi loolu di gën a wér. Mbokk yi, ñu ngi bëgg lool seen teewaay. Xam nga jotaay boo gis am na bunt bu waral jotaay bi. Bunt bi buñ ci jaaree am na fu ñu jëm. Tey nag bunt bi Serigne Omar Faye mii la, ci moom ngeen jaare ngir mën a àgg ci Cheikh Abdul Karim. Loolu alquran moo nu ci tënk, ndax moo ne waatul buyuuta min abwaabihaa. Waaye teewul nag imaam xam nañ sa cër, ndax cëru imaam Yàllaa ko ko jox. Te li ñu wooyee jaamu Yàlla ak julli, suñu borom fonk ko lool, teg ko fi mu ko teg, ne ñu jël jëmm nag daal ne kii de mooy taxaw suñu kanam ngir bu ñuy deeyaale ak Yàlla. Xam nga loolu lu muy tekki mooy ña la fa teg amuñu genn luñ la dencal seen xol, ndax buñ ko amoon duñ la fa teg, ndax dañoo daa bokk sax la ñuy tere. Laana allahu rajulan ya ummu xawman wa hum lahu kaarihun, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yàlla nee na rëbb na jëmm joo xam ne jiite aw nit, jiite ga neexu leen. Kon bañ la fa tegee rek nga leen jiite, kon nga doonoon ko dugg seeni xol njëkk. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy sëñ Omar Faye mii ñëw siyaar si sëñ bi, ndax ami dég-dég te dég-dég benn féetewu ci kaw dégg Yàlla, dégg yonent bi, waaye dégg ci biir loolu Sëriñ Tuubaa, dégg ci biir loolu Sëriñ Fallu, ba loola tax koo jóg ngir mun a tey day moom damay siyaare Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi nga xam ne su ma fa demee wóor na ma ni Sëriñ Fallu laa fa fekk. Waaye nag mu jël la yow mii nga xam ne daa bokk ci sart bi njëkk a sart ci imam muy ak maam. Xam nga ñoom kon seen yoon wi kàddu gi nga jël foor na, waaye gën naa foorati ci cër bi tax ñu fal la, ndax imaam moom dañ koy natt natt yu doy waar doog ko teg ci kanam mbooloo mi. Kon wóor na ma ni kàddu gi nga xamante ne bii jël nga ko fii ci kanam sëriñ bi, jël ko ci sëñ Omar mi ak dëkkandoo bi, manes na laa wuutu ci waat ko, ndax noonu nii Yàlla tëggee imaam. Kon sëñ bi ñu ngi lay jox cër bu baax, ndax Yàlla bañ na ko ba ne li muy denc lépp sax téere bi mu wax ne ci la koy denc da koy wooye imaam. Imaam lépp ci xaj. Wa innahuma la bi imaamin mubiin.
Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Ak njaboot Sëñ Fallu bu kenn werante waaye dafa am keneen ku may wax tur wi xaw naa ko fàtte waaye bu digg nu tudd Aba, maanaam ab chrétien la ni moom it dana fi géej waaye dana fi indi mbooloo. Moom ñu fi indi ñu ci ëpp moom mais ay jullit lañu yëpp, ndax xam guñ leen xam seen diggal sëñ bi. Moom mooma nag daa am dama leen di nettali, xaw ma taalib Seydina sax fu mu toll, waaye dama déglu bu baax. Waaw.
Kenn kaa ngi nii tamit sa ginnaaw.
Dama leen nettali rek, fi laay tënkee wax ji, fi laay tënkee wax ji. Dafa ñëw ci garab gi ànd ak mbooloo. Aba bi mu ñëwee dafa jël ab kaamil alxuraan jox ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko tàcc. Xam nga bi mu ko ubbee te yéen de fàttaliku ngeen ni Sëriñ Tuubaa sax bi mu ñëw Daaru Salaam tànnutoon Daaru Salaam de, dafa xam ne fu mu jëmoon ci kër yi rek dana am ñu ñee morom seen morom. Waaye bi mu ne tàcc rek wala yad'u ilaa Daari Salaam la dajeel, loolu laa ko indi Daaru Salaam. Sëñ bi mu ne tàcc kaamil bi dafa dajeeg wa hussi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyyan fa kuli wasrabi wa qarri aynan fa imma tarayanna minal basari ahadan fa quuli inni nasartu lirrahmani. Sëñ Abdou Karim laa bi ko chrétien bi joxee loolu kaamil bi mu ko ubbee aaya boobu la dajeel. Yéen ñi xamul béy aaya bi mooy
Déglu leen li muy wax.
Seydina Isa bi mu amee gone, astaghfirullah, Seydina Mariam bi mu amee gone ci saasa dafa daal di xiif. Xam nga xiif wax nañ ne day dikkal soxna bu amee gone, ci mooy waral ruy boobu ñuy gis. Moom nag Yàlla mi ngi ko ruyalee ci tàndarma, dane ko gësëmal tàndarma gi. Yàlla daal di wax ni àdduna la ne, àdduna ku fi nekk ngay sabablu, bul des ci déggee sabablu, ndax Yàlla mënoon naa digal malaaka yi wala mu am na kun kun rek garab gi daal yëngu mu wadd, waaye dana ko gësëmal tànn gàttu tàndarma gi. Su ko defee mu rot tàndarma ju neex nga mën cee lekk, mën cee naan. Sëñ bi nee na mën nañoo def li ñuy def rek, Yàlla nag dafay toog. Waaw, ñii dem nañ dem leen rek. Dégg nga imam bi nga xamee ne sëñ bi tijji na kaamil bi, aaya boobu la dajeel. Te listixaaru alxuraan bu fekkoon daa jubloo listixaar, listixaaru alxuraan moom ku ne xam na ko, loo gis kay ba nga xam ne moom mara noonu la def ak lu mën a doon. Léegi sëñ bi jël loxoom teg ci aaya bi ne ma xoolal aaya bi. May mu mel ni Yàlla dafa maa def ma dégg ni kon xam naa ne chrétien bii ko jox kaamil bu tijji ko dajeeg lii xëy na moo tax muy wax. Ma ne ko ah, lii nag du doy na kii man. Xam nga ta mbirum tàndarma lañ wax. Ñu toogaat ab diir wax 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 ab diir, chrétien bi dugal poosam génn ci mbuusu tàndarma jox sëñ bi. Te moom nag ma xamal ne li ma doon déyante sëñ moom yëgu ci dara, te bu ko yëgoon it tàndarma ñoo àndoon nag moom. Waaw, ngir nga xam ne daal fii loolu lépp a ngi fi feeñ. Kon ñëw gi ngeen fi ñëw yéen ñëpp, sëñ bi bëgg na ci. Kon daal Seydina Omar, sëñ bi bëgg na lool li nga xamante ne yaa ngi ko taxawee foofee di jàppale nit ñi, na nga xam ne ab denc la de, ku la ci sant Yàlla dana la ci sant, rawatina bi nga àndee gi nga xamante ne bi ñu ngi la ci sant. Sëñ bi bëgg na lool, jërë ngeen jëf, Yàlla ngeen fi yàgg ñëw yàgg.